Lam la doyloo nga defee ne mën nga ko, soo ko gàntoo day mel ne danga koo xeeb. Lii moo waral may jël kàddu di ko jëlaat. Kàddu gi may jël, maa ngi koy jël ci ñi nga xam ne ñoom lañ tudde woon bis bi, muy waa ngeen sëy ten bokk ak Njëloor lépp. Ñoom bin ñëwee dafa am ndog su tuuti su leen dal, ñu leen ñaanal Yàlla sunu boroom kooku yi nga xam ne moo bàyyi ko ca ñoom, sunu boroom yërëm ko te jéggal ko te teral ko ca fa mu jëm. Loolu moo tax benn accès ñëw nañ ba fii jël ab ambuloo boo xam ne def nañ ci 50,000, àndoon ak mbooloo mu bari. La tax xaarun cérémonie bi, dañ leen a tàggee koo xam ne dañoo war a dajeek moom Touba taxawu ko. Ñu woo ma maag Abibou Gueye, jël lan waroon a joxe muy li ma tudd léegi, teg ko ci suñ loxo, ne ma nag suñ àggee ca ñu jox ñu kàddu, doy nga nu ci kàddu googu. Muy lu diis nag, ndax amaana lan waroon a wax xawma xaaj ba. Kon la may yaakaar ne moom lan waroon a wax rek, te waxuñu ne ma waxal dara, jëlal suñu kàddu rek lan ma wax. Kon sama xalaatu bopp rek lay wax. La ma jàpp ne moom lan waroon a wax nag mooy sant seeni bokk, gërëm leen. Loolu rek laa yaakaar ne moom lan waroon a wax, ndax lu toll nii it ku la ko tuddee moom it yëg na la. Ka jël junni doo nga def ko ci amulo ñëw ci sa bis ba agsi ci yow it, kooku yëg na la. Kon ñoom ñi ngi wax ne askanu Touba Njëloor wépp yëg nañ leen te jox nañ leen loxo, te fas nañ yéene li leen Yàlla sant ci dox ak mbokk ak jokk ko, fas nañ ko yéenee ànd ak askan wépp. Lii leen ma waxoon ne naa ko wax waa Njëloor. Nee nañ li ñu jox nag xeeb nañ ko lool, ndax lépp loo luy jàll ci bis bi ñoo ko waroon a def. Lii la ma waa ngeen sey yóbbante woon ci mbooloo mi, ma àgge leen ko ci, àgge ko Baye Samba, teg ko ci loxo Sëñ Abibu Guèye mii, mu dugal ko ci askan wépp. Jërë ngeen defati.
Sëriñ Jaw sàkkal ca Njeng Jaw teew na fi moom itam, ànd ak mbooloo indi fi seen teraanga. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Daam Njaay Njere Dakar teew na fi moom itam, ànd ak teraangaam ju yaatu. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ Jàllo Jóob Mbooro moom itam teew na fi. Mbarom moom it teew na fi, ànd ak teraangaam ju yaatu. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Baye Basiiru Jóob Masar gu ndaw moom it teew na fi, indi fi ay xéewalam, teraangaam ju yaatu. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu Njëloor gi gépp. Issa Fall Colom Fall moom it teew na fi, indi fi ay teraangaam, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Amar Fall ca Colom Fall moom it teew na fi, indi na fi ay teraangaam, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëriñ Maxtaar Njaañ Jaañ Makka moom it teew na fi, indi fi ay teraangaam. Amar Njaay Ceenoo Jaw moom it teew na fi, indi fi ay teraangaam. Jibril Fall Jarga Njaarga moom it ñëw na, ànd ak délégation ak ay xéewalam. Sëriñ Jàllo Jóob Mborom moom it teew na, indi fi ay teraangaam. Sëriñ Fallu Njaay Daaru Njaay moom it teew na fi, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Xaliyu Njaay Bidiw Mbindiw Bidiw moom itam teew na, ànd ak ay teraangaam. Jéburu Saw Guyóot moom it teew na fi, ànd ak ay teraangaam. Limon Fall Leemu Fall Colom Fall moom it teew na fi, ànd ak ay teraangaam. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Sëriñ Mbàkke Bello Xoor moom it teew na fi, ànd ak ay teraangaam. Sëriñ Daairatul Matlabul Fawseyni bu Bello Xoor ñoom it ñëw nañ, ànd ak seeni teraanga. Baye Mor Jaw Ceenoo Jaw moom it ñëw na fi, ànd ak ay teraangaam. Yuusu Jaañ Daaru Njaay Daaru Jaañ moom it ñëw na, ànd ak ay teraangaam. Siidi Fall Jataar Fall moom it ñëw na, ànd ak ay teraangaam.
Monsieur le maire Abdou Aziz Fall ñëw na fi ànd ak délégation bu yaatu bu am doole, indi fi ay xéewal it yu yaatoo yaatu. Kébbu Jaw, Kabbu Jaw, Kabbu Jaw, waaw. Ceeno Jaw, waaw. Kébbu Jaw la. Waa kër Balla Samba, waa kër Balla Samb Thiès, ñoom it teew nañ ànd ak seeni teraanga ñu yaatu. Kon ñii ñu leen limal ñoo fi teew ànd ak seeni teraanga.
A baax sax ci kàddu yi ñuy bëgg a tudd nii, li ñuy bëgg a yëkkati, waaye bu nuyoo rek kilifa gi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ñu leen di ziarewaat bu baax a baax te di gën a yeesluwaat bu baax a baax li nga xam ne moom lañ seq muy bés bi. Baye Jibi teew na sax, ñëw na. Xam naa bu taxawee dañuy lott pour jàllale kàddu yi, ndax moom taxawaayam lañ bëggoon a taxawee fii nii, ndax moo ñoo moom ñoo ànd liggéey bi fee ca bitim réew. Mu nekkoon suñu jëwriñ, nekk suñu waajur bu baax a baax, macha Allah. Ñu fekkoon nag ñuy am pas-pas boo xamee si Touba Njëloor di doxal bu ban juddoowul ba léegi, ak biñ la ñëwee ba fekk leen ci réew ma leen jàppoon ba léegi bàyyi wuñ ko, teg ñu ci aw yoon nag bu baax a baax. Yoon wa ñu teg nag, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax, ndax na leen fekkee ñu toogaay nan toogee woon saasewul benn yoon. Ban ñëwee tamit dañoo tegaat ca yoon booba rek, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon nag alhamdulilah la ñuy wax. Ginnaaw ci loolu nag, comme teew na, xam naa ni kàddu yi du mën a bëri, daan ko jox mu àggale yéene ji, waaye di jottali kàddu gi nga xam ne mooy xale yi góor yi nga xamante ne gi ñu waa ñi féete waa Espagne, ñu xam ne ñoo nekk seen président. Ñi gën a nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen santaat bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax lii nii ñoom ñoo ko waroon a taxawee. Li ñu def nii lépp ñoom ñoo ko waroon a taxawee. Comme ginnaaw Yàlla nekkuñu fi, ñu am suñuy mbokki julli, suñu mbokki taalibe dëkk ci ay gox yoo xam ne gox yoo fasante ko xaw a sori lool, kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw, bàyyi sa lépp loo amoon nga ñëw taxaw ngir bis bi, ngir dundaat bis bi. Loolu ñun ak sant lañ am ci yéen, ak sant rek lañ leen di defal. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax, di leen jàllale nuyoo xale yu góor yi nga xam ne ñoo féete foofu yëpp. Buñ ci jiitalee suñu baay ji bi mi taxaw rek, day mel ne yóbbaal na ñëpp rek. Xanaa ñuy sàkkuwaat di ñaan bis bi rek, ci bis bi ngeen gën leen a ñaanal bu baax a baax, ndax am nañ yéene ci Touba Ndiolor, am nañ ci yéene bu baax a baax. Buñ sañoon lépp lu ñu gis ci yeneen dëkk yi, bu ñëwee Touba Ndiolor ñu gis ko fi. Te am nañ tamit yéene ji, am nañ pas-pas bi, ñi ngi ca, ñi ngi ca. Kon nag ay ñaan rek lañ soxla, ñu gën leen ñaanalaat bu baax a baax. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñu jox ko kàddu rek bu fekkente ne mu continue.
Liggéey Njëloor gi ci dëkkam bi, ñu ànd ak ñoom, ñuy xale yoo xam ne ñoo tolloon ci ñu war a dox di fo di taxawaalu, ñu bàyyi loolu lépp, fànq loolu lépp, di fas yéene liggéey ngir Yàlla ak yonente bi, sëriñ bi. Fas yéene tamit Njëloor ca kanam, Njëloor ca kanam, incha Allah. Moom lañ fas yéene daal, lépp lu fi war a am des na ko fi def ba mu àgg colet, incha Allah. Ndax xale yi ay xale yu bëgg sëñ bi lañ, ay xale yu bëgg liggéey bi lañ, xale yu bëgg Njëloor lañ. Gannaaw ñu ngi ci di ci dox nag, di ci wax, di ci wax, ñu bañ fekk na ci man nu ca fuuf, foo nañ ci fuuf, gën na jàmbare fuuf. Dañ leen di yolomal ñu gën a dox te leen soññi, di sàggoo tamit képp koo xam ne si am nga fa doom, nga di ko soññ muy dem ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, di ko soññ muy dem ci liggéey Njëloor bi, ndax lu am solo la, lu am maanaa la. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di ñaanal fan wu gudd, fa aju gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.
Baax na, ñëpp waxee rek. Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Touba Njaloor Gueye, seen doom moo leen nuyu, di leen siyaara, di siyaara bu baax kalifa dëkk bi di suñu maam Samba, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Comme que suñu baay bii suñu wet taxaw wax na, daanaka kàddu yi mën nañ koo gàttal rek. Kàddu yi cant la ak ngërëm, muy cant goo xamante si ne ñoom ñii dañ leen koo ameel, ñuy suñu baay, teg ñu ci aw yoon woo xam ne si ne maanaam dañ leen a fekkoon ci liggéey. Liggéey bi nag ñoom wàccagul sax nag, ba léegi ñu ngi ñuy teete, duñu wan yoon wi, ba léegi ñu ngi ñu ciy jubbanti. Waaye ñu leen xamal ne bépp doomu Njëloor boo xam ne ma ngi ci àll bi, def nañ ay groupe yoo xam ne dañ ciy déggante, dañ ciy waxtaan, Te liñ ciy waxtaane lépp ak liñ ciy jëf lépp mooy lu jëme Njëloor kanam ak lu jëme dëkk bi kanam. Te ñoom ñëpp kenn buggut a des ginnaaw, ndax day mbir moo xam ne si ne defar sa dëkk bu ko kenn mënoon rek yaa koy def, waaye liñ ci lott, li ci kenn kenn lott moo tax ñu boole ñun ñëpp suñ fukk ak suñ dërëm di boole suñu ñaar dërëm di jëf. Waaw, waaye nag ñu ngi ci sant suñu baay yi nga xam ne ku ci mel ne Baay Jibi mii ak Baay Mor Gueye ca Espagne ak Baay Mbay ak ku ci mel ne Baay Mbacke Gueye ak Baay Thierno Gueye ak mbooleem ñi nekk Italie, Baay Fall, ñoom ñëpp rek, ak mbooleem ñi nekk Espagne, xale yëpp ak suñu baay fa ne suñu mag ñëpp, ñëpp ay jàmbaran, ak suñu nijaay jëlee Pape Gueye, Pape Gueye Njëloor, Pape Gueye Commune, ñu koy wax Pape Gueye Njëloor, dëkk Yëmbal, kenn demul bu des, jàmbaar la lool. Waaw, lépp lu ñuy njëkk, lépp lu ñuy laaj biir Njëloor, ñi koy njëkk, ñi njëkk a joxe ci la bokk. Lu mu fi li mu fiy gëj gëj lépp, lépp lu ñuy laaj rek ñi njëkk a joxe moom ci la bokk. Moom danaan Njëloor lu ñuy laaj rek ak lu mu ma di doon nan ma laaj. Waaw, loolu nag dañ koy seere ci kanam mbooloo mi ak ñeneen ñu mel ne moom te ma ngi fi wax dëgg yàlla. Waaw, ak soxna Aram Gueye boobu Baye Jibi Gueye, moom it di nekk jigéen ju man góor, jàmbaar la trop ci liggéey bi, kenn mus sa teg te maam kenn mus koo njëkk a teg, moom it jàmbaar la trop ak mboolem soxna ya fa nekk. Waaw, maam day joxe tegub renam, joxe tegub déwénam, xam nga kooku loolu pësteef la, wax dëgg yàlla loolu pësteef la. Maam daal kàddu yi cant amel nañ leen ko, amel ko tamit waa dëkk bi ak mbooleem daayira yi ne ci àll bi, ku ci mel ne waa Touba ak waa Kaolack ak waa Mboora ak waa Mbuur ak ñëpp rek, ñëpp ñi fi teew rek tey safoo Touba Njëloor Gueye te bokk ci Touba Njëloor Gueye rek, ñun xale Njëloor Gueye yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Te xam ne nag saa su ne ña ngi diglu di dégg, ña ngi xëpp suñu bët di xool di gis jëf ju rafet ji ngeen di jëf, ñu ngi koy gis, taxawaay yi rafet yi ñu ngi koy gis. Sëriñ Basiiru, sëñ Cheikh Lo, yéen ñëpp rek sant nañ leen bu baax. Mouhamed Gueye Yoro moom dañ koy beral ak cantam. Waaw, dañ koy beral ak cantam, macha Allah, lu baree bari moom la, jàmbaar la trop. Fu mu toll nit ñaa ngi nekk ci li nekk, waaye mooy ma ngi nekk ci lim ne rek di suulee ko defar ak a jubbanti rek ak a boole ak bëgg lu baax. Kon nag kàddu gi ñu ngi koy gàttal foofu di jégg lu baax a baax a baax nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaaral tuuti gunge luy njariñu dëkk bi. Képp koo xam ne si am nga ci benn yéene, benn naal boo ci def, yàlla na yàlla suñu borom may kàttan, wér ak tal boo fekkee li nga xam ne moom lañ naal ci dëkk bi. Loolu ne woon nañ ko jottali, di sant waa tund wi nga xamante ne ñëpp rek, kenn ku nekk dégg nañ fi sa kàddu, dégg nañ fi sa yéene ngaagal nga ñëw fi teew ci bés bi, indaale sa ñaq def ko ci bés bi. Loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax, di sant mbooloo mi fi teew yëpp, di leen ñaanal fanu gudd gu ànd ak wér. Loolu la woon nañ ko jottali. Xam naa ni nag lott nañ ci, waaye nag ñu ngi tuubaat bu baax a baax daal. Waaw, ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërëjëf maam.